Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci chaîne bi Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ku ci ne sa tur ak sa sant. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci gént gu am solo goo xam ne képp kuy jullit bëgg nga mu dal la ay yooni yoon, te muy gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moo waxal boppam ci ay xadis yu bari: képp koo xam ne gént nga gis ma, gis nga ma bu wér wér, wala képp koo xam ne gént nga gis ma, dinga ma gis ba yawmal qiyaama. Yooyu ay xadis la yoo xam ne muttafaqun alayhi la, amul benn sikki sàkka. Ni ko nit ñi di gént nag dafa wuute. Ay day am gént yoo xam ne gént yu mata mat la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam buy wax nag ñaare loolu lay, loolu tax mu wax loolu. Maanaam gént gu mata mat, gént gis ko dara ci moom manqué wut ci ak colkaam ak ci jëmmam ak ci xaalam. Gént googu nag lañ ci tàmm mooy gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu dee koo xam ne danga nekk ci jafe-jafe nga gént ko, gént gu mat, loolu jafe-jafe yu teggi ko la. Bu dee njàqare, njàqare yu teggi ko la. Bu dee ku tawati gént gis ko, benn dana jug wala bu faatoo ca tawat ja yéen dana texe. Ñaareel bi bu dee danga ko gént nag gis ko ci mu manqué ci jëmmam, moo xam dafa rafle wala cëram manqué wala mu feebar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam manqué wul. Yow mi ko gént, yow la, yow yaa am lu manqué ci yow loo xam ne yonent bi moo la baaxee ngar ngir nga soppi ko. Su fekkee danga gént nag muy lekk, xamal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dala génn loo asaka wala dalay ñaax ci joxe ñam. Bu fekkee danga ko gis muy aji Màkka, xamal ne incha allah yow mi ko gént ci yow lay dellu, danga aji Màkka incha allah. Dafa am ku mas a gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu def yaramu neen, mu jël lu mel ni sajaada wala mbàjji muur ko ci biir gént gi. Bim xëyee nettali ko boroom xam-xam, wax nañ ne mooy Abu Xanifa radiallahu anhu, dane ko: laytaka lam tugattihi innaka qad gattayta al xaq. Mu ne ko aka neexoon nga bañ ko muur ci gént gi, ndax gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëgg la, kon muur gi nga ko muur, muur googu kon yow da ngay nëbb dëgg. Teguñ ci dara ci ay jëmmi jamono, kooka mujj soppiku soppiku goo xam ne ñépp seedal nañ ko, maanaam wax lu dul dëgg ak seed ak di ko seede. Am na keneen tamit koo xam ne kii moom mooma ko nettalit boppam, dafa bari lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne dafa gént bis mu mel ne faatu, bim faatoo ñu koy denc ci biir xabru bi, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ko nangul boppam. Mu ne ko: ah, yow day jege nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te salaatu ala nabi yu bari yi ngay def dana la amal njariñ, yàlla na la ci Yàlla saxal. Kon ñu dégge ko noonu. Ku bëgg a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, wala nga bëgg mu jege la, da ngay bari looy julli ci moom, da ngay bari looy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, ndax wax na ne ku julli ci man benn yoon dinaa julli ci man fukki yoon. Kon loo gën a bari loo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu lay gën a jege. Yal nañu Yàlla dimbali ñu gën a bëgg yoon, ñuy gën a bëgg saa yu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tey bari lu ñu julli ci moom te dee ci ngëm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.